Tout droit, sama gars yi, l'entrée des lutteurs. Waaw, ndeysaan, Cheikh John Ngoundiane, l'enfant chéri de Ngoundiane, Cheikh John. Waaw, Cheikh John Ngoundiane a ngi noonu. Aca, tout droit, l'entrée de Étoile Ndemeen. Waaw, Étoile Ndemeen, ndeysaan, loolu ci poids léger yi la fii ci Mbengane, le 27 décembre 2023. Waaw, loolu ci poids léger yi la, Étoile Ndemeen. Tout droit, sama gars yi, ba tey l'entrée des lutteurs, ndeysaan, fii ci Mbengane. Waaw, le 27 décembre 2023. Waaw, moom ca débat bi, moom champion boobu noonu, ndeysaan. Waaw, entrée des lutteurs, ndeysaan, beneen champion ngi noonu, ndeysaan. Wana miinuma leen. Waaw, mais ku xool xam ne jëmu mbër la yor, car macha Allah. Waaw, ndeysaan, beneen champion ngi noonu di def ay débat débam, ndeysaan, moom ca jat ya. Waaw, fi lay xew fi ci Mbengane. Mbengane bokk ci Jaxaaw. Nous sommes le 27 décembre 2023 avec l'entrée des lutteurs. Koni mbir. Waaw, ndeysaan. Aca, Cat Sanu Koumpentoum. Waaw, loolu ci poids léger yi la, ndeysaan, moom Cat bu Sanu. Waaw, beneen champion moom noonu. Aca, kooku luy coor Jaxaaw wala nga ne moo Jaxaaw luy coor. Waaw, Babacar Tine Ñaaxar. Aca, Babacar Tine Ñaaxar. Waaw, Jaga Labu Diouf wala Jaga Ñaaxar. Aca, yëngu leen bonje. Waaw, loolu ci drapeau tay bi lay doon, ndeysaan. Beneen champion ngi noonu di dugg si. Su ko top 5 bu Thiès la. Waaw, ndeysaan. Aca, Cheikh John Ngoundiane. Waaw.
Sano Koumpentoum.